Histoire bi nag moo tax ñu naan bàyyi leen di sol seen ay yére waajur, rawatina seen yére maam bu daal di génnee àddina. Histoire bi nag, ki ko dund moo ngi tudd Aysa, nekk benn xale bu jigéen bu rafet lool, teg ci yaru, baax lool, daal di teey te dal. Aysa nag moom ci kër gi moom mooy daal di toppatoo waa kër gi yépp, di leen daal di toggal ndekki, añ, reer, rawatina bu koor gi ñëwee, ndax dafa mën togg lool. Ci loolu nag, koor gi ba mu ñëwee, kii di Aysa commencé ne dafay commencé sellal, di commencé di muuru, donte doon na ko def, waaye da kaa bëgg a gën a daal di taaral. Ci loolu nag ci la daal di dem ci kamootu maamam bi nga xamante ne nii moo daal di génn àddina avant koor gi. Ba mu demee ci kamot bi nag, commencé di xool kamot bi, bagage yi fa nekk, di jéem a visiter. Jekki saay rek gis benn fulaar bu rafet lool, daal di jekk lool, mel ni or doore bay bëgg a dee. Aysa ba mu gisee loolu, fulaar bi daal di koy neex, mu daal di koy jël nag. Ba mu ko jëlee nag, commencé bëgg kaa sol, ne daf koy daal di toggee ndogu, ndax fulaar bi dafa rafet torop. Ñu daal di koy bàyyi ci amuwaar bi dépp ba maamam génne àddina ba tey. Waaye nag ba mu ko daal di jëlee moom fulaar bi daal di koy sol, ca la commencé dund ay affaires yu yéeme, ay affaires yu doy waar, ndax dafay tëdd ba guddi mu mel ni dafa am koo xamante ni dafa daal di ñëw ci lalam bi di ko xool. Parfois mu dégg ay kàddu yu koy wax ci lalam bi, daal di jóge fu sori. Mu mel ni daal dafa am koo xamante ne nii moo koy daal di xool, di nooy ci kanamam, di ko wane ni fulaar bi nga takk nii waroo kaa takk te moomoo ko. Ba tax na kii di Aysa foofu la commencé di gis nag ay affaires yu yéeme, ay affaires yu doy waar, gannaaw ba mu jëlee fulaar boobu noonu di fulaar maamam bi génn àddina. Mais balaa may ñëw ci histoire bi, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bii di Wolof Histoire. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire nga mën ko teel a gis. Mais su fekkente ne da ngay tiit, bul seetaan histoire bi, ndax dafa daal di yéeme lool, am affaire yu ragalu. Histoire bi moo ngi xewee Saint-Louis, Ndar Géej, ci weeru koor gi nag, doon weer wu sell, weer wu barkeel. Ba tax na ci dëkk bii di Ndar dafa amoon benn mbir bu fa amoon, ndax ku xam Ndar xam ne Ndar dafa daal di nekk dëkk bu teey dal, mbedd yi daal di nekk mbedd yu set wicc dal, làmp yépp daal di leer naññ ci kër yi ak ci biti yi. Mu amoon benn kër goo xamante ne ni moo nekk ci booru fleuve bi, amoon benn famille bu fay dund, famille boo xamante ne ni ñëpp leen daal di respecté, daal di leen jox cër ndax seen baax, seen yaru, seen teey. Ci biir famille bi nag amoon na benn xale bu jigéen bu ñuy woowee Aïcha, xale bu jigéen bu amoon 15 ans. Moom nag moo daan préparé li nga xamante ne ni mooy ndog yi, di ko waajal, ndax Aïcha dafa mën a togg lool te li muy togg dafay neex lool. Ba tax na ci weeru koor gi nag, kii di Aïcha dafa daal di fas yéene nag ne dafay jéem a xool kamootu maamam bi nga xamante ne ni moo gaañu avant koor gi. Ba mu jëlee kamoot bi nag, commencé di ko fouiller, di commencé di jeexi kamoot bi, di xool lan moo fi nekk, di gis ay tissu yi nga xamante ni maamam moo ko bàyyi woon bu mu génnee àddina, ak ay affaires yi maamam yoo xamante ne ni yàgg na, yenn bagages yi. Ci la daal di jékki saay rek gis benn fulaar soie bu rafet, daal di jekk lool, di melax doore mel ni or. Affaire bi daal di rafet lool sax, ndax Aysa mosul gis lu rafetee nii nii ci fulaar. Ñu daal di koy jël lëmas ko, waaye nag amoon na benn xet goo xamante ne ni xetu poudre la, mu mel ni dañ ko daal di defoon pour bañ daal kenn daal di koy jël. Te fulaar bi dafa mel ni lu yàgg ay at ci komot boobu noonu kenn jëfandikoo ko. Si yàgg rek mu daal di commencé yëg yaramam bi di daw, moom Aysa, ci ginnaawam, xolam bi di commencé di tëf tëfi. Waaye nag bëgg naa dañ kumpa lan moo tax fulaar bi daal di fi nekk kenn laalu ko. Rek mu daal di laal fulaar boobu noonu. Ba mu ko daal di laaree nag, tissu bi commencé mel ni lu sedd guy ñëw ci néeg bi. Mu commencé dégg ay kàddu nag, ay kàddu yoo xamante ne ni gisul seen xar kanam, ñu naan kaan: "Aysa xoolal, Aysa xoolal, di nga gis, boo xoolee di nga gis." Mu commencé nag ci yuuxu, jaaxle, daal di bàyyi fulaar boobu noonu nag. Mu mel ni dafa am koo xamante ne ni dafa daal di jël loxoom tekk ci ay loxoom, mu mel ni daal moom moo ko tey wala moom noonu la ko bëggee woon. Ba tax na guddi googu noonu, kii di Aysa ba mu daal di tëddee nag, gannaaw ba mu toggee ndogu ba ndogu ba pare, julli, def ay naafilaam yépp, daal di tëdd, commencé di dégg ay kàddu ñuy wax ay wax ci biir néegam. Mu commencé di dégg miir yi nekk ci miir bi mel ni luy noyyi. Fulaar bi daal di nekk ci kamot bi, bougéwul, deful dara, ne tekk, mel ni benn nit wala benn affaire boo xamante ne nii day dund moo fa daal di nekk. Aysa commencé yéeg nag, mel ni dañ koy daal di oo, waaye nag moo ngi daal di dese fitam, donte ne ragal na lool. Mu daal di jël, daal di koy teg ci dënnam bi. Ba si yàgg rek mu mel ni dëkkandoo yi ñoo daal di ñëw, commencé ka tiital, daal di fees dell ci néeg bi, nekk ci ay xelam, mënatul def dara. Saa bu xoolee wala bu xalaatee, ñoom lay daal di gis, ñoom lay daal di dégg.
Muy ay fameem ñi mu dëkkal commencé di mer ci moom, mu gis seen xar kanam waaye xàmmeewu leen, dafa mel ni ñooñu dañoo nekk beneen nit. Néeg bi commencé lëndëm lool, di riir ak ay jooy, rawatina ay jooyu xale. Ca ëllëg sa nag yaayam daal dinay gis ni xar kanamu kii di Aïcha commencé mel ni lu jeex, mu mel ni daal dafa commencé mel ni luy melax di tàkk, raglu lool sax, daal di leer naññ. Ba tax na guddi yi sa topp nag affaire bi dafa commencé gën a jéggi dayoo, ndax fulaar bi dafa daal di réer ne menteng, kenn xamul fu mu nekk, kenn kamoot bi mu nekkoon sax kenn gisatu fa fulaar ba. Waaye dañoo jékki saa gis ko fii nga xamante ne nii mooy ci kaw lal bi. Par yenn saa ñu gis ko ci ay mbaggam, par yenn saa ñu daal di koy gis ci ab baatam, par yenn saa ñu gis ko ci baatu ki nga xamante ne nii mooy rakkam bi jigéen bi. Muy commencé di dégg ay kàddu tamit ñu koy wax ay secret, tooñ yi ñu tooñoon, affaire yu bon yi nga xamante ne nii defoon nañ ko te mësuñu kaa wax, xuloo yi ak xeex yi nga xamante ne nii defoon nañ ko ci diggante seen ay mag, ay rakk, waa famille bi. Mu mel ni daal lépp li xawoon te wax ñu ko woon dañ koy commencé wax, mu daal di koy xam nag njuumte yi nga xamante ne nii defoon nañ ko ak réccu yi seen famille daal di defoon lépp commencé kaw wax, commencé leer si boppam. Aïssa commencé tiit, jaaxle nag. Léegi nag dafay ut ndimbal ndax sonn na lool ci lu muy dund guddi gu jot. Daal di dem ci quartier bi, gis benn maire boo xamante ne nii nit ñi dañ ko daal di jox cër lool, ndax ku am xam-xam la te ku xam li muy def la, ku Yàlla may la te ku mën a sàmm nit la, daal di koy aar. Maire bi nag daal di koy déglu bu baax, mu nettali ko li muy gis ak li muy dund lépp. Ci la ko daal di expliquer fulaar bi, nekk fulaar bii nii sa ay maamaati maam ci seen famille ñoo ko moomoon, nekk bañante ak liggéeyante moo taxoon ñu daal di koy nëbb foofu noonu, tax dafa daal di nekk loo xamante ne nii dafay yee fitna moom fulaar boobu noonu. Sa maam nag moo ko teyoon nëbb ko foofu noonu avant muy génn àddina, ba tax na saa su ne ñi bokk sa famille bu fulaar boobu génnee dañuy commencé nekk ci ay jafe-jafe, ndax ñoom seen ay maam respecté wuñu woon li nga xamante ne nii mooy aada bi ak cosaanu fulaar boobu noonu. Ndax jinne bi nga xamante ne nii moom nga yee, moom dafa nekkoon koo xamante ne nii génnoon na ci yooyu noonu, mi ngi woon ci jàmmam, mi ngi woon ci salaamam, nekk ak ay doomam ak ay waa këram. Mère bi nag daal di koy wax ne que yow Aïcha, il faut que nga dem ci sa bàmmeelu maam guddi ci weeru koor gi, daal di fay teg li nga xamante ne nii mooy fulaar bi ci bàmmeel bi, commencé di jàng lii ma lay bëgg a wax ndànk. Bu ko defee nga daal di koy jox loolu noonu, comme ça nga mën a def lii gën pour sa waa famille daal di nekk ci jàmm. Aïssa nag daal di topp li ko mère boobu noonu di borom xam-xam bi daal di koy wax ni mu waree benn par benn, bañ ci fàtte dara. Waaye ba muy dem doon na tiit, doon na lox, ragaloon na, waaye nag bëggoon na loolu dañ, moo tax mu daal di am njàmbaar, dëggal boppam rek dem. Guddi gi nag dafay daal di lëndëm lool, daal di bëri ngelaw lool sax, xobi garab yi deey daal di wàcc. Ba tax na ba mu daal di jëlee fulaar bi daal di koy teg ci bàmmeel bi, bàmmeelu maamam, dafa jékki saay gis benn affaire bu ñuul kukk daal di ñëw nag, commencé mel ni luy naaw, bët yi daal di mel ni luy melax, mu daal di mer mer gu yàgg. Waaye Aïssa moom moo ngi daal di dese ak njàmbaaram ak tuuti fitam, commencé di def ñaan boobu noonu ko mère bi daal di waxoon ni mu waree ak lépp li nga xamante ni mère bi waxoon nag muy ay tegtal bu ñëwee ci bàmmeelu maamam boobu noonu ci almeer yi ci guddi weeru koor gi. Ca ëllëg sa nag ba ngelaw li daal di jógee, lépp commencé dal, wax yi mu daan dégg fi mu toll nii déggatu ko bu baax a baax. Kër gi commencé nekkaat ci jàmm, nekkaat ci salaam. Ba tax na fulaar boobu noonu ba tey moo ngi nekk ci bàmmeel bi di bàmmeelu maamam. Ba mu ko fa tegee ba tey bougéwul, deful dara. Waaye Aïssa ak waa këram daal dinañuy xam ne nag il faut que ñu daal di jox cër, daal di yaru, am njàmbaar pour xam li nga xamante ne ni mooy dëgg bi tax tey jii ñu nekk ci ay jafe-jafe yii nii, ndax war ñu see delluwaat. Waaye nag Aïssa moom mënul fàtte guddi yi nga xamante ne nii doon na dégg ay kàddu, kàddu yi daal di koy fatt, mënul nelaw. Ci loolu nag ci la daal di xam ne nag moom dafa daal di doon woon yenn affaire yoo xamante ne nii ay maamam ñoo ko fi liggéeyoon, daal di ko fiy bàyyi, ndax saa su ne daf koy daal di fàttali li jot a jàll, mer yi ak soxorante bi seen ay maam daan nekkee woon. Fulaar bi nag daf koy jàngal ne que dañ kumpa ak sàggan mën naa daal di yee yenn jinne yoo xamante ne nii wala yenn affaire yoo xamante ne nii dañ ko waroon a jox cër, daal di koy sàmm pour mu daal di sàmm sa ay famille, sàmm seen waa kër. Depuis bés boobu noonu nag Aïssa léegi nag dafay daal di fas yéene ne nag ne dafay topp aada bi pour ñu daal di koy jox cër. Ba tax na Waa famem ñoom liñ doon dund noonu muy ay jafe-jafe, ndax ñàkk warmaal gi ñàkk warmaal seen ay histoire maam moo tax jox ñu leen jàmm. Waaye nag ci jàmm gi, par yenn saay ci weeru koor gi am na yenn guddi yoo xamante bu ngelaw li daal di jógee ndànk, Aysa bu muuroo fulaar dafay daal di yëg ni yaramam bi moo ngi daw, te lu ci ëpp jinne moo koy waral. Jinne bi nga xamante ne nii moom daal di na koy génnee ci kër gi gannaaw ba ko meer bi joxee sangat yooyu noonu ak tegtal yooyu noonu. Ba tax na gannaaw guddi gu njëkk gën a bi Aysa demee ci bàmmeelu maamam boobu noonu, Aysa yaakaaroon ne nag fi mu toll nii lépp daal dinay jeex gannaaw ba mu defee li muy def ba pare. Ba tax na guddi ga sa topp di ñaareelu guddi ga, ngelaw li dafa commencé jug beesaat, mu commencé di déggaat ay kàddu. Waaye nag bi yoon nekkul rek li nga xamante ne nii mooy fulaar bi mooy yëngatu de, waaye ay bagage, yenn affaire yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci kër gi yépp commencé di yëngatu, di riir. Kër gi commencé jaxasoo, jàmbaajoo, kenn xamul lii lan moo ko waral. Làmp yi di commencé di brûler, ndab yi, bool yi, lépp di commencé di wadd benn par benn. Mu daal di commencé di gis ay takkandeer ci mbiir bi taxaw mel ni ku am ku ñuy xaar wala lu ñuy xaar, ay forme yu nit raglu lool di daal di mën a tiitalaatee. Képp koo xamante ne nii bokk nga ci famille bi, affaire bi daal dina lay laal. Même rakkam ju jigéen ji fi mu toll nii mënatul nelaw, ndax buy nelaw dafay wax ci nelaw gi muy nelaw mel ni dafay gént ñu wax ko li nga xamante ne nii mooy secret yi nga xamante ne nii kenn war ko woon xam. Ba tax na rakkam bu góor bi nga xamante ne nii dafa am njàmbaar, am fulla, am fayda, am fit, parfois buy gént dafay gént benn affaire bu yéeme, daal di koy tàllal loxo, commencé di ko wax ay kàddu naan kaan yow mënoo daal di aar sa famille bu fekkente ne sa ay waajur ñoom ñoo commencé teg leen lu metti, teg leen li nga xamante ne nii mooy ak tiitaange ci seen dënn ba mënatoo leen noyyi noyyi bu baax, ndax saa su ne da ngeen daal di tiit, nekk ci njàqare, nekk ci ay tolof tolof yu metti. Aysa nag daal di xam ne nag jinne ji moom bëggul woon rekk fulaar bi pour daal di mën a dal, nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci jàmm. Moom dafa bëggoon ñu daal di defar lépp ba lépp daal di jaar yoon, xol yi daal di booloo, ñëpp daal di nekk ci jàmm, ñu daal di am yar, am ay teggin ci famille bi yépp. Ci loolu nag ci la daal di oo ay waajuram, ay magam, ay rakkam ci ëtt bi, ci leer gi, biddéew yi, asamaan si, daal di leen xamal histoire bi yépp ni mu demee, wax leen dëgg ji lépp te ragalu ci dara, ndax loolu rek la mën a wax pour mën a dimbali waa askanam ak waa këram. Waa këram nag commencé nag di joxante loxo. Mère boobu noonu daal di nekk ci dëgg bi pour defaral leen dernière càngat yi, daal di leen defal sangat bi nga xamante ne nii mooy ñëpp dañoo war a jóg yëkkati seen ay loxo, xar kanam yi daal di set wicc mel ni ndox mu set, commencé di jàng jàng yi nga xamante ne nii moom la leen di daal di jox, ñu daal di topp ci ginnaawam, lu mu wax ñu wax ko. Beneen sangat bi mooy dañoo war a togg ay ñam pour daal di koy jox ñi nga xamante ne nii ñooy néew doole ji nekk ci quartier bi, pour daal di leen koy jox rek te Yàlla tax, ndax seen ay baax, seen ak yërmande, te ñooñu amuñu. Daal di koy def ci seen tur ñi nga xamante ne nii mooy seen ay maam yi génn àddina te ñu waroon leen ñaanal defuñu ko. Ñetteelu sangat bi nag mooy ñoom ñëpp dañoo war a woy woy bi nga xamante ne nii moom la leen mère bi daal di wax, daal di commencé ñaan li nga xamante ne nii mooy njëggal jinne ji nga xamante ne nii moo nekkoon ci fulaar bi. Fas yéene nag ne dañuy daal di jox cër, jox warma aada ji ak cosaanu fulaar boobu noonu pour mu daal di aar leen, aar seen famille, aar li nga xamante ne nii mooy seen dono. Guddi gi nag commencé yàgg, ba tax na lépp li nga xamante ne nii sëriñ bi waxloon na leen ko muy meer boobu noonu, dafay mel ni dafay daal di indi li nga xamante ne nii mooy jinne ji ci ñoom. Affaire bi commencé ñëw nag ci lëndëm gi, ci jardin bi, bët yi daal di xonq cur, muy daal di dégg ay kàddu, kàddu gu teey. Aysa nag fas yéene nag ne dafay daal di jël li nga xamante ne nii mooy fulaar bi def ko ci boppam. Mu commencé yëg di gis ay takkandeer di ñëw ci moom, nekk ci xelam. Mu commencé di ñaan nag, ñaan bu dëggu, ñaan bu am solo, di ko wax saa su ne ay waajuram, ay magam, ay rakkam. Commencé tamit di topp ñaan boobu noonu Aysa di ñaan Ñaan bi commencé fort lool ci kër gi, ñëpp daal di koy dégg. Ca ëllëg sa nag daal dinañuy dégg benn yuuxu bu fort, mu mel ni lu dugg ci asamaan si. Jinne jooju noonu nag di jël li nga xamante ne nii mooy seen leer ci suba gi, mel ni ku dem ci asamaan si ànd ak li nga xamante ne nii mooy nuage yi, daal di réer. Fulaar bi nag fi mu toll nii moo ngi daal di nekk ci suuf te kenn laalu ko. Kër gi nga xamante ne nii moo doon daal di yëngatu ci guddi gi yépp, fi mu toll nii daal dinay nekk kër gu dal, kër gu teey. Bët yi nga xamante ne nii ñoo ngi ko doon gis ku si nekk ci famille bi mu doon melax di tàkk, fi mu toll nii daal dinay dal ne tekk, am li nga xamante ne nii mooy soulagement. Aysa jëlaat fulaar bi teg ko ci coffret bi, daal di koy tëj, lëmës ko ak li nga xamante ne nii mooy ay tissu yu set wicc yu sell, daal di koy nëbb foo xamante ne nii bët du ko gis te loxo du ko laal. Waa këram nag di famille bi daal di xam ni nag affaire bi nekkul woon rek fulaar bi moo yéeme woon te moo raglu woon, waaye nag seen ay càggante ak seen ñàkk wormaal seen ay paase waajur ak seen famille ak ñàkk jox cër, ñàkk baax te am yar, lii lépp moom moo ko waraloon. Ay at nag daal di paase, Aysa commencé di nettali histoire boobu noonu xale yi nekk ci famille bi ak ay jarbaatam ak ay doomam. Waaye nag nettaliwu ko pour daal di leen tiital wala mu leen di ragalloo, daf leen ko nettali pour daal di leen di jàngal ne leen que ni da ngeen war a nekk nit yoo xamante ne nii da ngeen war a am yëg-yëg, daal di am yar, bañ a nekk nit yoo xamante ni da ngeen di sàggan, gëm te wóolu, daal di jox cër li nga xamante ne nii mooy aada yi ak cosaan yi. Loolu nag boo ko defee, lii di jinne bu nekk ci famille du la mës a daal di ñëw seet si te du ñëwati mukk. Gannaaw loolu nag am na yenn guddi yoo xamante ne nii bu ngelaw li daal di jugee ci mbeddi Ndar yi ànd ak li nga xamante ne nii mooy poussière bi, Aysa dafay commencé di lox, di commencé tiit, ragal, yaramam bi di commencé di daw ci guddi googu noonu, ndax guddi gi nga xamante ne nii moom la jëloon tissu bi daal di dund jafe-jafe yooyu noonu yëpp, daf koy daal di fàttaliku. Waaye nag xam na ni bu baax loolu dañ na, ndax jinne jooju noonu nekkoon ci fulaar bi ak fulaar bi yëpp daal dina koy dindi, ñu daal di nekkaat ci jàmm. Ci loolu nag ci la famille bi daal di commencé nekkaat ci jàmm, amaat seen xel mu dal. Ba tax na parfois yenn affaires yi, yenn bagages yi nga xamante ne nii mooy seen bagages yi maam, mën na daal di denc ay mer yu yàgg. Waaye nag il faut que nga am njàmbaar, am fit, am fulla, am fayda, daal di gëm sa bopp, baax, nekk nit ku dal pour mën a taxalikoo ak jëf yooyu noonu nga xamante ne nii seen ay maam ñoo ko fi bàyyi woon. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Aïcha, nekkoon xale bu jigéen bu rafet, bu teey, baax, yaru. Gannaaw ba mu demee fi nga xamante ne nii mooy ci néeg maamam, tëji kamot bi, doon xool fulaar bi ba daal di gis fulaar boobu noonu. Ba mu ko jëlee nag ca la commencé àddinaam yàqu, ndax dafa commencé di gis guddi gu jot, di dégg ay affaires yoo xamante ne nii nit ku normal waru kaa gis, ndax boo ko gisee rek mën nga fa daal di jaaree dof wala nga dee. Histoire bi nag bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.